Jërë ngeen jëf waa régie, ah Abdoulaye Diop, Maysa, doyen, père, yéen ñëpp rek ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi bég ci yéen encore une fois ci seen journal des faits divers xalaas tous les jours, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Kontaan bu baax a baax a baax. Ndiaye sama waa ji, siyaar naa la.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar.
Naa ne xalaatoon ngeen ni du tey damay absenté de.
Man kay jaaxaloon.
Maa juum ci jour yi, Ndiaye. Le 11 laay dem Gambie. Mooy suba.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ci nga war a dem Gambie.
Maa juum.
Ah, danaa fexe sax nooy def booy nekkee Gambie di ànd ak ñun ci xalaas.
Yow mais Ndiaye, fexeel lii.
Dinaa ko Dinaa ko lijjanti.
Techniquement. Techniquement mën naa ne mën naa leen woo de. Ma dugg bu fekkee ma yeewu.
Waaw, moom laa la bëggoon wax, del teel a tëdd di teel a yeewu. Loolu moom mën naa nekk bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Sant nañ baax.
Jërëjëf Ababacar, yàlla na yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Nga fekk fa waa Gambie, nuyul ñu leen. Après boo ñëwee wax ñu ñoom nu ñu dundee xalaas foofu ca Gambie. Te quoi bu ñëpp melee ne Oumy Ndiaye ma ca London de. Gambien bi nekk Londres. Ak rakk ja Weynde. Xam naa ne Gambien yi ñoom Sénégal yi ëppale wuñ leen da yóbbuluñ leen dara ci xalaas.
Xalaat seen yëf la de.
Waaw, mi ngi noonu, nuyu Passe Partout, nuyu également waa Sénégal yépp, di leen sant bu baax a baax.
Ziar nañ Paas.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax Ababacar, di la nuyu, di nuyu sama waa ji Ndiaye, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp. Yow Ndiaye. Gambie ak fii amul décalage ah? Gambie extérieur la, non?
Waaw, extérieur la, mais ñoo bo mais Gambie ak ñun.
Damay laaj.
Benn lañ.
Comme extérieur la amul.
Mais extérieur la bu nekk biir intérieur de.
Ah, extérieur à l'extérieur. À l'intérieur.
Sénégal bi la, ah Sénégal bi moom Amul dara.
amul décalage, amul dara.
Non, maanaam pour heure bi nga nar a yeewu dugg ci xalaas bi moo tax may xalaat loolu quoi.
Non, day ma ne bu ma demee ca Gambie, yëfi yuusoo ma yóbbu ay yëfi xalaas yo RFM moom damay ni fàtte ba ñëwaat moom.
Ay waay.
Man le 13 laay dem bu soobee Yàlla, Ndiaye.
Loolu sa problème la. Passe ma ñëw ci Ndiaye mi. Ndiaye, lan la partenaire yi wax?
Optique Vision Plus Sénégal, sànq bi ñu commencé xalaas yaa ngi may dégg ma nekk ci téléphone bi boobu, dañ ma doon wax xibaar bu neex. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, promotion bi nga xam ne ci la ñu nekkoon, nee nañ ma duñ ko arrêté le 10 janvier, dañ koy wéyal ba mois janvier bi yépp. Ci réduction yi am ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, 10 % ba 40 % ci prix lunettes yi, accessoire lunettes yi, cadre yi, lunettes yi yépp ci boutique Optique Vision Plus Sénégal. Ñu leen ci remercier bu baax a baax. En tout cas waa Sénégal kontaan nañu ci ñoom. Ñeneen ñu ñuy àndal ci xalaas moo di CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ak ay moto pompe yu garaaw yu ñu indi, ay maanaam également ay gaamu tuyau yu yéeme, ay tuyau anti incendie, évacuation eau, ay tuyau pression, ay tuyau irrigation. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Ngalandou Diouf, rue Fleurus angle Grasland, rue Tolbiac angle Faidherbe wala ci VDN bi. Seen numéro téléphone 33 821 14 80, 77 517 98 29, 77 401 55 69, wala sax nga dem ci seen site www.ccps.sn, www.ccps.sn. Boo fa duggee, lépp loo soxla ci ay bagages yiñ ci am di nga ko fa fekk. Seen adresse yi nekk ci réew mi également di nga ko fekk ci seen site internet bi. Ñu ànd ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gàmmu vite fait bi nga xamante ne ji ñoom seen bëgg-bëgg mooy nit ñi kenn bañ a amati coono, ba tax li ñuy bëgg yépp ñu boole ko ci gàm bi indil leen ko. Ñu ngi woon ci cuuraay aawo, ñaareel, ñetteel, vite fait. Mu fekk si nag pompe be garabu yoo vite fait, frotté vite fait, pâte dentifrice vite fait, crème épilatoire vite fait. Loolu lépp ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frères, 77 555 11 11, 77 806 15 19. Mi wan la ñuy jeexale, di téléphone Android bu yéeme, bu doy waar, bu garantie bi nga xamante ne ji waa réew mi ñëpp xam njariñam. Mi wan téléphone la bu yomb, téléphone la bu baax, téléphone la bu wóor, garantie un an. Loolu article bu boromam wóolu rek la koy def. Mi wan également di leen xamal ne ñoom it ñi ngi ci promotion jamono yi. Mi wan Q11 bi 23 000 lay jar, Mi wan Q10 bi 23 000 lay jar, Mi wan bi nga xam ne moo di L13 plus bi mi ngi ci 35 000, garantie 12 mois di un an ak service après vente bu fi nekk ngir gën leen a taxaw. Lii la Mi wan indi, Ababacar.
Ndiaye, suñu kilifa yi, yàlla na leen fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Amiin.
Lu gën fee yàgg te gën a wér.
Amiin.
Laay budul woon ñoom, suñu réew mi dina demee neneen. Lu xew ñoo njëkk a jug. Ñoo ci njëkk a def seen am-am ak seen lépp rek, ñoom ñoo ko ci def. Donc vraiment ñu ngi leen di sant, di ñaan Yàlla ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mais tey Ndiaye, da ngaa def sa revue de presse ba ci fin bi, mais da ngaa tooyal sama xol bi tey. Tey Ndiaye, femme bi nga doon wax moom la procureur bi waroon a tëj, jàpp ko tëj ko. Procureur bi nee na bi mu ko tëjee dafa dem ba yegg këram. Femme bi am six doom ak Ndiaye, loolu moom tooyal nga sama xol bi lool lool lool.
Non.
Ku ñu war a dimbalee ngi noonu.
Aba, ci journal bi ñu ko jàngee sax muy Source A, wax nañu ne démb bi, démb wala bërki démb, bon, joxewul date bi, mais bi mu taxawee tribunal flagrant délit bu Dakar ñu koy àtte, moom soxna si Fatimata Ndiaye, bi muy wax ñu bari ñi ne woon ci salle bi.
Seen yaram dafa daw.
Ndeysaan.
Ndax moom ni mu def mooy ci li ñu wax, avocat sax moo ko wax, ci jamonoy Covid bi la jëkkëram dem, xamul fu mu dem. Femme bi day jaay jën, am ay arriérés de location ba fa mu luye woon ñu génne ko. Ah, effectivement, boo amee sa kër it luye nit, bu demee ba mënatut a fay, da nga koy génne. Xëy na kay ngay borom doole may ko ko. Am na ñoo xamante ne ji am nañ seen kër, ay nit dëkk fa jamono ji bañ leen gëjee fay, kenn xamul kañ la, mais ngor mayu leen ñu génnee ko. Mais ñëpp meluñ noonu. Femme bi Yàlla nattu ko, ñu daal di koy génnee. Moo góorgóorlu ba amus pàkk di ko tabax. Ba mu koy tabax, bañ ko koy jaay, maanaam ñi ko jox terrain bi neewuñu ko fii waroo fee tabax. Mu commencé, waa DSCOS ñëw ne ko waroo fi tabax. Ah, effectivement, yoon it dafa am cim réew. Bu doon fu neex way fàkk dëkk, kon jamono ji man sama kër ma nga ginnaaw pale. Mais moom it yaakaaram tas na, xamul fu mu jëm. Mu continuer rek, bu jaayee jën ba wàcc, lu mu for jënd saako ciment, jënd kii dugal ca. Ah, yoon dal ci kawam, ñu jàpp ko, àtte ko. Heureusement ba alamaan nañ ko 100 000. Heureusement ou malheureusement, peine assortie de sursis. Mais lum ci mënti doon, problème am mooy nee na juróom-benni doom la am.
Ba pare Ndiaye, fu mu dem ne dafa bëgg luyaas, bu ñu xamee ne juróom benn doom la am, kenn
Duñ ko luye.
Ah, juróom-benni doom ak seen yaay ci benn nekk, moom sax xëy na ñàkk pexe tax mu ko doon nangu. Léegi nag, sànq yaa ngi koy wax, élan de solidarité bi am ci réew mi. Femme boobu soxla na ndimbal.
Kooku gën a soxla ndimbal ñëpp.
Ku am kër gooy aale, aal ko ko. Ku am foo ko mën a jox mu dëkk, dimbale ko.
Ku ko mën a dimbali financièrement, dimbali ko.
Ku ko mën a joxus koppar mën cee jafandu, dimbale ko. Ku ko mën a fayal location par exemple weer, 2 weer, 3 weer ba 4 weer, dimbale ko. Ndax jigéen la ju jaboot. Bari nañu nekk situation, mais comme moom lañ xam, ci moom lañ mën a wax.
Bien sûr.
Juróom-benni doom duy caaxaan. Ci juróom-benni doom yi amu ci kenn koo xamante ne ji mënal nga sa bopp dara. Jigéen a sonn nag, nañ ko dimbale bu baax.
Mais nag Ndiaye, combat bi moom sa combat la yow.
Dénk
Bu dee xalaas gi yaay sunu njiit.
Waaw.
Te combat xalaas la. Kon sa combat la yow. Donc faaw nit ñi ñu fexe miin 77 150 17 17, faaw ñu fexe ko miin ba femme bi xam ni ñu ngi ci réew moo xam ni dañuy dimbalante quand même.
Dénk nañ ko ko.
Soxla na ko de.
Li ma bëggoon waxaale mooy Ndiaye, que même femme bi su fekkee moom mi ñuy dégg wala ku ko xam, mu contacté ñu, comme ça ñu am contact am. Si toutefois que am na ñoo xam ne bëgg nañ koo taxaw par rapport à ça.
Ayca.
Ñu jéem a xool duñ ko ci
Ah, dafa am ñu commencé contribuer wala?
Non, lii Lii ci xalaas gi la.
Contribution bi. Maa ëppal kon, maa ëppal.
Mais balaa loolu kii Aba. Mariam Sarr mi ngi judd le 28e mois 1986 à Pikine, dëkk 18 440 Parcelles Assainies. Ay pièces am yëpp dañ koo for, ay carte bancaire ak carte d'identité, moom daal addunaam daal lañ for. Bu fekkee mën nañu contacter aussi, ñu boole ko ak ki for pièces am yi.
Ndiaye, fan yee maa ngi toog ci xalaas gi, loolu nag dafa maa xaw a rëcc. Da nga ko wax pare mu soog a ñëw ci sama xel mi. Am na ay pièces yoo fi doon wax yu réer.
Waaw.
Wax nga ba pièce di lim di lim ba lim carte de vaccination am.
Johnson and Johnson.
Jox.
Madame Lola.
Li ngeen bii bu ma rayul.
Johnson and Johnson.
Xaw ma ku for Johnson and Johnson bi ñëw di ko jox, lan nga koy wax? Lan dañuy wax yeneen pièces rek. Carte vaccination bi.
Kaana la.
Garaawul ah.
Kaana la, kaana la.
Carte ayca.
Mu ne?
Kaana la.
Maanaam?
Johnson and Johnson.
Mooy benn bi, mooy benn vaccin bi. Bi ñu doon Ak corona bi de, man bëgguma ci waxaat di ko fàttali ko.
Ñun kaana yi moom la ñuy jël.
Xaw nañ ñoo rey.
Mais sunu xaalis bi ci corona bi kenn waxaatu ci.
Man de naa gis ka ma ñàkkoon rek ma fayu.
Nañ dem ci contribution
Naa gis ka ma vacciné woon rek ma.
Kii Aba. Li nga xam te ne moom moo fi xew démb, am nañ ci ay pas mal de réaction nag. Waaw, mais xam nga bu mbir yi xewee aussi tamit, ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable, ñu teg leen baaraam muy chauffeur si. Ñoom tamit dañoo ñaan kàddu pour wax, jox nañ leen kàddu, wax nañu lu ñuy xalaat ci mbir yi par rapport ak oto yi, par rapport ak chargement yi, par rapport ak transporteurs yi. Li ñuy doxalee ak ñoom, li ñu leen di fay, maanaam liy waral yenn yi di am, nangu nañ ko, mais wax nañ tam seen problème.
Parce que li bu ubbeekoo dina gën a garaaw de, ndax kon clients yi dinañ wax, transporteurs yi wax.
Station service yi wax.
Ñëpp wax.
Xam nga nag Mohamed. Système
Assureur yi wax.
Chef de gare yi.
Système transport Sénégal, da ngay dégg syndicat des transporteurs, mais syndicat des chauffeurs bariwul loo koy dégg de.
Ci kan la?
Transporteurs yi.
La faute à qui?
Ñoo moom seen i oto.
Waaw.
Ñooy jël jox chauffeurs yi. Bu grève amee, syndicat des transporteurs ngay dégg, doo dégg syndicat des clients ñu yéeg ci oto yi. Ñoom kenn doon kaasal ñoom.
Mais nañu organiser wu.
Ah mais non, en plus sax usagers yi am na structure yu fi nekk yu leen di taxawu. Ma limal la ci Ascosen ak ci bépp secteur. Syndicat transporteur yi ngay dégg, ay ñoom góor xum ak ñeneen ñu mel ne ñoom, yamuñu rek ci transporteurs yi, mais képp kuy jëfandikoo oto, ñoom la ñuy aar.
Ay Ascosen yi, ban usager dañuy dimbali?
Léegi ñu ñëw ci contribution waa ji.
Première partie.
Waaye ca.
Nañ dem.
Chauffeur laa, damay dawal. Li may jaar ci tali bi bëri na trop. Maanaam boo xoolee bus yi, 65 places la ñu war a jël ci norme li nga xam moo nekk ci carte grise bi, mais da ngay gis bus bu yëpp 72 places. En même temps dafa am place boo xamante ni maanaam place emprunté yi, foofu la ñuy toog, donte loolu du yoon, parce que bus war na am Versailles, ndax bus wàccaalu woo Versailles, wàccaalu tamit porte bagage, mais lépp ñoom ñoo koy formé waat. Léegi nag emprunté yi, bu fekkee bus bi day dem Diaobé wala Tamba, ñoom da ngay gis ñoo xam ñoom dañuy jaay seen place, dugg ci maal yi wala ñu yéeg ci kaw porte bagage bi. Mais loolu mar day taali, bu jëyee amee musiba naaru laay am na, parce que maal bi ci biir nga xam ne foofu la ñu dugal bagage, bu fa nit dee dugg, y a problème, erreur am na. En même temps Versailles yi, da ngay dugg ci bis bi yaba yaba yab ba fees, nga yaakaar ne bis bi fees na, mu ñëw ci arrêt taxaw, lu tolloo xolol ay 10 clients, 20 clients yéegaat ci oto bi. Yow da ngay dem benn instant sax da ngay gis client am dañuy yéeg, mais duñu am fuñ toog, dañuy taxaw ba pare du ñu daw ndànk, muy guddi muy bëccëg du ñu daw ndànk. Man chauffeur laa, mais suñ ñun teguñu suñuy mbir ci yoon. Ñu ko nañ waxante dëgg te Yàlla tax, teguñu suñuy mbir ci yoon. Lu war a yeb 65 places nga yeb ko 72 places, teguwul fenn. Bu jëyee amee mar day taal yi. Léegi nag Sénégal médecin après la mort am, njombe day am ba pare ñu doog naan non, oui, nañ jël ay mesures. Mesures yi dafa yàgg, ñu war ko jël, ay yaatal ay tale, ay yooyu yëpp, ça n'a aucun sens. Il faut respect gën a daw ci dawal bi. En même temps service de mine tamit, loolu war nañ cee def liggéey bu am solo, parce que dañuy war a xool ñi ñuy jox permis de conduire. Man gis naa ñoo xamante ni maanaam seeni bët baaxul te dañuy dawal, gis naa ñoo xam seeni tànk baaxul te dañuy dawal, mais loolu fan la tegu? En même temps les transporteurs tamit am nañ ci part de responsabilité, parce que yow da ngay yor sa biis, da ngay jënd biis teg ko, non seulement yow biis bi jënd nga ko, teg nga ko, da ngay woo chauffeur mu ñëw, nga ne ko yow semaine bi 500 000 nga may indil. Imagine toi loolu, 500 000, 100 000 semaine, maanaam mu dem voyage ñëw, demaat voyage ñëw, na la indil 500 000. Boo ko mënee indi, boo ko mënul nga tegal ma sama oto foofu. Fi ngay waxee ak moom am na yeneen 20 chauffeurs yoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam di xaar loolu, di xaar loolu wàcc rek, yow nga bañ rek, ñoom ñu jël ko. 500 000 francs nga war koo verser ci oto, 65 places nga war koo verser ci oto, war a sol gasoil, maanaam frais yi nga xam moom nga war a def ci yoon bi lépp nga war koo def, war a sol gasoil wala lekk ak say apprenti. Parfois bii si day may quatre apprentis, cinq apprentis. Te li gën a danger, boo demee ci place horaire yi, danga fay fekk bis boo xamante bu taxawee di takk mbaal, maanaam ki nga xamante moom moo taxaw ci porte bagage bi du séenante ki nga xamante moom moo taxaw ci côté bële, ci danger. Te lépp ci air la taxaw. Pneu oto moom léppam air la, ndax pneu bu peeree oto ba dootul dem. Kon oto ci kaw air la taxaw, léppam air la. Moindre infraction musiba naaru lay am, moindre infraction rek musiba naaru lay am. Vraiment metti na. Ñetti point yi moom, ñetti point yi il faut ñu liggéey ci bu baax a baax a baax, ni ñuy joxee permis, wax ak transporteurs yi, ba pare sensibiliser chauffeurs yi ak dem ci service des mines yi, parce que dafa metti di gis ay nit ñuy dee comme weñ. Ñaata accident nga compté ci année bii? Mais dafa metti, dafa metti. Man chauffeur laa, damay dawal. Boo tegoo ci yoon bi di daw, billaay wallaay ngay xam ne gars yi dañuy def, teguñu ko fenn, teguñu ko fenn ci yoon. Dañ lay doubler sax, doubler bi baaxul sax ñu góose la. Billaay wallaay talaay, dañ lay doubler, doubler bi baaxul, ñu wër leen instant yii nii doubler bi baaxul, ñu génn daje camion wala oto bu mag ñu góose la. Te force da ngay wàcc tali bi, ndax boo wàccul tali bi ñu yàqal la wala ñu gaañ.
Dégg nga Ndiaye.
Bu baax a baax.
Moom soulevé na problème permis, soulevé na problème oto yi ak problème transporteur yi. Ñaari visite yi nag Aba moo posé problème Sénégal ci wàllum oto: visite technique, visite médicale. C'est-à-dire Aba, man maa mënta comprendre ngay wuti ji permis, nga dem auto école, ñu ne da ngaa war a indi visite médicale. Ñaata la? Ñun la boo demee sa bopp 2000, bu fekkente ne da ngaa dañu koo jox 3000 nga ñuy jox, ñu dem wutal la ko, te doo bouger, doo dem fu ñuy defee visite médicale.
Ñoom ñu indil la ko.
Sénégal gi la am, ñu indil la ko. Nga dem passé ji permis, ñun la yow ñëwal rek, même buñ la dàqee sax dañu ko gérer. Sa permis génn, nga jël sa oto taf ci débutant, taf ci tegu ci kaw tali bi.
Loolu moom am na fi moom.
Léegi loolu kenn du ci wax.
Léegi comme am na lu xew, lu xewaat sax laay wax, jëye ju metti, nit ñu bari faatu ci. Ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi, di leen di xaar ci ñoom bu problème yu mel ni amee ñu àddu ci. Daje nañu ci seen biir.
Démb.
Sénégalais yépp rafetlu ko. Jël nañu fa ay mesures yu toll ci 22. Ñi ne 23, mais c'est une vingtaine de mesures daal. Nee nañu dañu koy doxal.
Ñu toog di seetaan, parce que toog di ci wax du tax ña dee dekk, waaye toog di ci wax mën naa tax accident yi wàññeeku.
Si.
Waaye waxi kese nag lijjantiwu ko. Gis nga yii ngay wax yépp, ay visite technique yu jaar, bu ñu demee ba ne la ñaari bus yu mbëkkante Kaffrine, benn bus bi pneu bi kalaate, amul woon assurance, alors que Ndakaaru gii la jóge di rombi poste de contrôle. Transporteur bi ko moom xam na ne busam bi amul assurance, chauffeur bi koy dawal xam na xel ne lii muy dawal amul assurance, mu yàpp ay nit.
Am nañ ci part responsable.
Ça veut dire que chaîne la boo xamante ne jii dee su ko lijjanti ci benn fan wala ci ñaari fan.
Léegi maanaam Ndiaye, ma pose la benn question. Oto bu yebee ay nit, ñu accidenté, Yàlla tere am ñu gaañu wala am ñoo xam ne ay blessé lañu, assurance bi dina couvrir ñu ci biir oto bi?
Ça dépend ci borom oto bi ban xeetu assurance la am.
Waaw, dafa fu ma jëm, maanaam même bu amee assurance boo xam te ni dina couvrir ñu ci oto bi ñëpp. Léegi yow boo jëlee oto nga yokk place yi, exemple, ñetta yokk ñoom, bu accident amoon, assurance day couvrir ñenn ñi, bàyyi ñenn ñi?
Xanaa xamoo am na noo oto melokaan. Keroog maa ngi dégg ci débat bu ñu doon def ci TFM, waa ji di ko wax. Assureur balaa assuré oto dafa war a gis oto bi.
Merci.
Xam li muy assuré lan la.
Merci.
Bañ a basé wu ci carte grise bi.
Dafa am lu may boole loo xam dama koy wax.
Mais avant nga koy wax, naa la leeral ni ñi yokk ci place yi, mooy ña ñu créer ay chaise, ay Versailles ak yooyu.
Waaw.
Accident bu amee ba oto bi wëlbatiku, ñu naan ñii faatu nañ, ñii gaañu nañ, ñii nangam. Mënatoo xàmme ki toogoon fii wala ki toogoon fee de. Assurance bu ñëwee day assuré oto bi de.
Yenn saa yi mën nga ko, non, maanaam day am noonu parce que assurance ci carte grise lay basé wu.
Waaw, mais Ci biir kaar yi du ñu wax ni kii yaa moom place nangam, yaa moom place sangam.
oto bu ñëwee nekk 60 places. Déggoo wuñu man ak yow. Sa oto 4 places la yow. Boo ci yokkoon 2 places, ñaata lay nekk? 6.
6, waaw.
Assureur muy 7. Bu choc amoon, Yàlla tere, mu impacté 7 personnes. Carte grise bi 5 moo ci nekk. 5 personnes moo nekk ci carte grise bi. Ñaar ñooñu léegi ñoom nu ñu leen di def? Xam nga dama wax loolu, Ndiaye. Dakar Thiès, Dakar Mbour ay Allo Dakar ñoo koy daw. Mooy genre 307 yooyu noonu. Yëpp 4 places lay wàccee ak chauffeur muy 5. Ñu dagg maal bi yokku ci ñaari place. Oto yi naawuñu ci jaww ji, dawuñu xaaju guddi, bëccëg ndar kàmm la ñuy daw.
Ci kaw tali bi la ñuy daw.
Chaque jour. 7 places la ñuy nekk te 5 places la ñuy wàccee. Ñun lañ na ci ginnaaw.
Mais am naa yaakaar nag ni Sénégal yu bëri li woon dina woon ni.
Yàlla na ko Yàlla def.
Xam nga loo gis dafa am fu muy yem. Wolof yi dañuy wax ne kuy def garab goo gis rocc ko.
Te mosoo rocc garabu dëj.
Ak i dëkk. Très bien. Yu bëri jaar na fi. Ñuy bës suñu xol di mititlu di tiislu. Xam nga par exemple, ñaanuma ko Yàlla, chaque jour gars yi dañuy comparer wuy batalo Joola am na fii la ca faatu bëri na, terewul yañ doon tere ma ngi am, mais accident maritime kañ ko gëj a dégg?
Yàgg na de.
Parce que jël nañ ci matuwaay. Tali bi it lu ci nekk dafa am lu koy déclencher. Nañu rafet njortu, am yaakaar ci ne li woon dina woon.
Yàlla baax.
Te déjà ngoo ci tali bi, train bi nañ ko indiwaat, Njaay. Ñun dañ daan xëyee Thiès Dakar jël train. Autoroute bii daan nañ toog 10 ans duñ fa jaar.
Ak kii dafa xeeb terre bi wala.
Non, terre bi jam ñaajo la jëm, Thiès laa wax.
Ah ok.
Thiès da daan Thiès, loolu yàggul bi ñuy defar terre bi ci la train Thiès Dakar arrêté.
Mais travaux yi dina continuer.
Da nga doon Dakar Saint-Louis, Dakar Kaolack, mais nañ indiwaat train bi, Ndiaye. Chemin de fer nañ ko dekkilaat.
Mais ça Macky dina génn de, président bi dina génn ne waa déglu naa waa xalaas ñu ne train bi bokk na ci samay projet. Xam nga Macky dina ala nañ dem den.
Chauffeur bus. Déglul.
Mais suñu waxante dëgg, tey dafa mel ni sax chauffeur camion ak chauffeur bus dañu am ay clan, ndax tey chauffeur bus tey fu mu la romb entre Dakar sax ba Kaolack dinañ la doublé. Chauffeur bus, Yàlla xam na ne ñoom fu ñu seen chauffeur camion dañ xam ne lii chauffeur camion la, parce que ñun dañu am ay lampe yu bëri yoo xam ne mu ngi suñu côté oto yi, mu ngi si nangam. Fu ñu la jamee faar nañ xam ne chauffeur camion la. Da ngay jëm côté phare, duñ la wàcceel phare, te ñoom ñoo ñu gën a leer phare, ndax ñoom ñoo yor suñu nouveauté oto yi wàcc. Chauffeur bus duñu wàccee phare, fu ñu la fekk doublé la. Et puis dañuy dàqante, ñu wax dëgg, dañuy dàqante. Panne nag bu war a am day am. Dégg naa démb ay ñuy wax naan pneu bu dee toj da koy signalé, amul benn pneu buy toj di signalé. Man chauffeur camion la, ça fait 2005 ba léegi. Mais vraiment dafa am loo xamante ni souvent nga dégg ñu blâmer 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 chauffeur. Dëgg la, ñun la, mais nag su ma la waxee dëgg, ñun service de mine li muy def mu ngi koy def, mais auto école mënuñoo jàngal métier. Yow souvent ngay gis ya Dakar wala feneen wala Kaolack, auto école buy jàngal kenn métier, mu jékki-jékki dagg tali bi, coupé tali bi lay def. Yow mi yor auto voie normale da ngay nanga. Man dama jàng métier 5 ans, kenn mënatuma jàngal métier. Mais li reste mooy responsabilité le Chauffeur war a am ku si ne xam ne yow bi da nga am bàyyi yaay wala bàjjen wala nijaay wala koy bëgganteel ëllëg yi war ngaa mën a réussir pour nga takk ko. Kon nag waruñu ñun di jël suñ bakkan di sàmm. Te xoolal, dafa am loo xam ne dafa métti. Toog naa fii ak Kaolack fii dégg benn waaye buy expliquer ne benn chauffeur patron da koo dàq parce que def na màggal Touba bi 1 million la versé, gàmmu Mérina ñëw mu versé 800 000 francs. Chauffeur bi patron na da koy dàq. Mais kon ñun patron yi tamit, patronat yi war ngeen wax ak ñoom. Et puis ñun chauffeur dañu sonn. Tey chauffeur bi ëpp li muy fayeeku ci chauffeur yii nii bu dul contractuel 150 000 fayeeku mooy ñu nekk port. Ñu nekk port ñoo gën a sonn. Da ngay dugg biir port suba ba ngoon doo wàcc doo saw, ay butéel la ñu am di ko saw seen biir camion bu ñu génn dem tuuri ko. Doo lekk. Ñun ñi nga xamante ni dañuy waxaale versement, dañuy waxaale chargement, dem weer bu dee ñu war a verser 500 000 wala weer une semaine bu ne nga verser 500 000, ñun danañ am lu ñu rationné. Mais weer bu ne ñun 100 000 francs la ñuy fayeeku. Ki ci gën a ngandal muy kii daw Dakar ba Bamako, kii daw Dakar ba Banjul, 80 000 francs, 70 000 francs, loolu mooy salaire chauffeur. Mais loolu est-ce que mën na yor suñ kër sëriñ bi? Tey bu fekkee ne tey chauffeur bus bi tey moom 60 000 lañ koy fay wala 100 000 francs, xam nga mu war a xalaat ne su voyage bii de bu ma ko yóbbee tey taf taf ma am ci 10 000 francs wala 20 000 francs, moom loolu mooy tax mu xar ba kanam. Mais nañ ñu mettre en l'aise te dafa am loo xamante ni syndical chauffeur mënu koo lijjanti. Am na loo xam ne yéen journaliste mënu leen koo lijjanti, état mënu koo lijjanti, lu dul ñun ñi nga xam ne ñun ñooy def boucan yi, ñun ñi nga xam ne ñun ngeen considéré comme du voyou, ñun ñi nga xam ne ñun ngeen jàppee comme ñun ñooy tey li ñuy def di ko def, ngeen woo ñu ñu wax leen lan mooy suñu problème. Sëñ bi nañ waxante dëgg, tali bi xaw ma ñaata mètre, mais billaahi léeg-léeg nga dajak oto seen seetu yi laaloon taf taf, mais pneu avant moom bu fekkee moo su jur accident bi, kooku nañ ñaan Yàlla ñu dee, Yàlla jéggal leen te xare leen aji. Mais man de chauffeur camion bu sama pneu avant ne pan fekk may daw 80, su ma Yàlla dimbalewut mënu ma téye, parce que am na ñoo xam ne bu seen pneu avant téye li ñu xalaat mooy frein oto. Boo freiné oto da nga koy perte wala mu julloo toog yow wala mu dal ci keneen, parce que frein seconde lu mu bon bon oto bu pneu avant toje dana daw, day daw, moo xam mu jublu côté droite, moo xam ne mu jublu côté gauche, mais diggante boobu yëpp ndimbali Yàlla. Mais tey da ngay gis fi chauffeur camion boo xam ne day orné biir otom, souvent ngeen gis ko C7 orné biir otom def si presque 150 000 francs, 200 000 francs, salaire am tollul foofu. Mais kooku kon bu sañoon moom oto boobu mu orné biir oto mu naaw yi rafet, lampe yi foo gis muy tàkk, du mbëkkante. Deuxièmement ñuy wax ay waxi daw guddi, mais daw guddi tey bu fekkente ne yow man chauffeur laa, may daw transport mbaa may daw camion, nga bëgg maa xañ daw guddi, léegi après jox ko chauffeur particulier moom muy daw guddi, quel est le problème? Loolu daal la ñuy tëjee. Et puis tamit te di leen wax benn moniteur mënuñu jàngal oto ñun, parce que moniteur yi amul kenn ku ci dawal luur, amul kenn ku ci dawal luur, amul ñoom moniteur kenn ku ci mën a teg fii nga teg fi 35 tonnes chargé ko, benn moniteur auto école yëkkati.
Lépp pour bëgg ñu déggoo rek defar.
Xam nga xalaas mooy foo xam ne ku am lu la metti fi nga koy jooye. Mais waa ji waxam ji teguwul fenn. Joxar bi ñu leen baaraamu tuuma. Xam nga lu ñu leen di ñaan mooy ñu ànd ak responsabilité. Te loolu waxuñu ko chauffeur transport en commun yi rek. Borom auto particulier yi sax ci lañu bokk.
Képp ku ci tali bi kay ngay wax.
Fii la benn taxi taxaw sama kanam, ma ne ko sëñ bi fi nga taxaw baaxul, mu ne ma après.
Waaw.
Su ma meloon ne moom xëy na mu jur leneen. Moo tax wax naa ko démb, maa ngi koy waxaat. Seytaane mi ngi ci kaw tali bi. Yow miy dawal da ngay moytu. Sénégal ngay dégg ñu naan la boo tënkoo ci code de la route doo jug ci accident.
Waaw.
Sénégal la nit di yor otoom du jéem a mémoriser code de la route de, xam nga nu muy def? Wuti ay ñaan ci oto bi.
Dañ ci def.
Te code njàng am mosuma gis auto école wala code de la route fu ñuy jàngalee ne boo amee oto wut cee ñaan. Mais yow xam nga ne sa bakkan a ngi ci xott, moo tax bu ñu amee oto lu ñuy njëkk a def mooy dem wuti ciy ñaan.
Pat dallu càmmoñu xale. Tubaab yi defar oto, jënd seeni oto di ko dawal, du ñu accidenté, xam code de la route, heure feu rouge ñu taxaw, heure feu vert ñu dawal. Booy jàdd nii da ngay def signal def nii. Yow boo amee oto li ñu lay njëkk a wax mooy pat dallu xale bu góor buñ kenn sologul pour nga bañ a accidenté.
Xam nga lu différence bi.
Waaye léegi yow boo jëndee loolu tey daw 100 à l'heure, waxuma la pat daal, quatre pat daalu xale góor sax mun laa aar. Non mais quand même nañu waxante dëgg, oto dafa am lu ko yor, amul ay kii, da ngay respecter code de la route.
Mooy Xam nga yow ki jënd oto bu bees dem di wuti ñaan pour bañ a accidenté.
am yar, am teggin. pat daalu xale daa tey kenn
Waaw.
Xelam mi ngi ci ne dina accidenté ji.
Est-ce que xam nga benn affaire?
Aba Ñaari xeetu chauffeur ñoo am ci Sénégal.
Mooy.
Kii xëy di moytu ba ngoon jot mu wàcc. Ak ki xëy ñu koy moytu ba ngoon jot mu wàcc.
Mooy ñi yor camion yi.
Mais yaay dafa am différence nag, Ndiaye. Ndiaye Daa am différence entre conduire une voiture ak déplacer une voiture.
camion yi.
Yow de xamugoo ci benn, xamugoo oto. Ñu dem ci beneen élément.
Ndiaye dafa ndànk.
Waaye ñu Heure baa ngi jot naa.
Ndiaye, man damaa dawal. Non, waa non.
Déplacer une voiture Amul différence.
Balaa ma ciy dem. Du ma ci dem.
Parce que kuy déplacer voiture moom, oto panne moom la ñuy déplacer, mais
Xaar, non, xaar ma wax la, Aba.
Wuy ma, Baa ngi dem.
Aba. Aba. Daa am koo xam day jël dafa ndànk rek, dafa ba yow maa njëkk a moto de, Aba.
Amoo oto bu 4x4 la kii yor.
Déedéet, yow huit.
Non, huit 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 la yor. Wuy ma, wuy ma, wuy ma, Aba, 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 daa am ñoo xam ne mën nañ jëlee oto rue 15 yóbbu ko rue 6. Dawal jubal. Comprendre nga? Am ñoo xam te mun ñoo dawal oto rue 15 yóbbu ko rue 9.
Valeur permis moo wàcc ci réew mi.
Ba pare Ndiaye, waxuñu fi ñu toll Waa ji li mu wax.
Amatul sax valeur.
Waaw.
Waxuñu pour xuloo.
Déedéet.
Ay werante.
Déedéet.
Dañuy problème bi lañ bëgg a régler.
Voilà. Am mbir am na.
Yi jóge
Seen ay conditions de travail ak yooyu yépp yu ñu war a yeggee kilifa yi la, ba ku ciy joxati chauffeur oto nga teg ko lum attan. Yooyu d'accord na.
Surtout, Surtout.
Mais tolluñu ci jamono yi yaa ma def ak moo ma def ak ñoo def. Problème bi mooy li am am na. Lan moo ko tax di am? Nañu ko lijjanti. Tant que permis amul valeur ba mu amoon bu njëkk ba, suñu papa yi at mi ñu am permis sax dañ koo jàpp.
Nekk diplôme, nekk diplôme.
At mi ñu am permis sax dañ koy jàpp.
Dëgg la de.
Mais jeune léegi koo ci laaj ban at nga am permis, mais pour bu xoolu permis du lox ban année la.
Waaw.
Ça veut dire que valeur permis wàcc na. Lu tax valeur permis wàcc mooy jotini moo yomb. Seen la boo xam ne dañ ko war a lijjanti. Ñaan Yàlla mucculuñ ci accident.
Yaa ngi dugg foo xamante ne bis boo fa duggee doo fa gaaw génn.
Billaay, boo yeggee Europe wala Amérique, ñi fay nekk di fa dëkk di fa wut ay permis yooyu, bu ñu la waxee li ñuy daj pour am seen permis, bu ñu la waxee ñaata temps la ñu xaar pour am seen permis.
Mais day yàgg sax.
Am na ay joueurs professionnels yoo xam ni, Ndiaye, 16, ay 17 ans, 18 ans ba 19 ans amuñu droit dawalal seen bopp parce que mënaguñu am permis.
Parce que ñooñu Ñooñu ñoo respecté permis.
Ay joueurs.
Est-ce que Mbappé am na permis?
Mbappé amagul permis ba tey te mu ngi koy passé. Xam nga Ndiaye, c'est que gis nga ñun il faut que ñuy jël exemple boo waxee ñun exemple bokkuñu ay culture, bokkuñu ay nangam.
Xoolal ma lool.
Mbappé mën naa jënd.
Mbappé bu doon Sénégalais fi ni ubbi na auto école, waxuma la am permis de, waaye mooy délivrer ay permis. Il faut ñu dindi loolu suñu xel. Fu ñu jëm gaaw.
Li ma bëgg wax sax, xaaral ma noppi ko balaa ma koy wax, parce que
Heure baa ngi
Non, bu fi wax leen loo Bu fi wax leen loo xam ne waaw.
damay bañ ñu jël si ma. Ndiaye. Kii dañ ko fi commencé woon keroog, dagg ko de. Borom 12 millions et quelque. Waa ji jëloon boy bi mu koy liggéey.
Ah waaw.
Wala ca Pekes.
Effectivement.
Un mois lañ def, boy bi sàcc 12 millions ne fes.
Mbir mu yéeme fekku la fi.
Ba pare
Un mois rek.
Un mois la def.
Ba pare na jabar Ba pare na jabar ji maa ngi dem waaye naaf bàyyi coow.
Ah, kii lim fayee ko bari na, un mois rek 12 millions.
Ñu déglu.
Déglu.
Waa ji daal Baye Saliou Ndaw la tudd, dëkk Pekes. Soxnaam aussi mi ngi Pekes, mi ngi yoroon benn multiservice ci ginnaaw jaaykatu yàpp bi nekk Pekes lax puus. Sama xarit la nag, yàgg nañoo xamante, daañu waxtaan. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax laa mos a xam ci moom, waaye nit nag dafa lëndëm. Yàgg na maa wax tamit aussi naa ko wutal liggéey. Jamono jii rek la ko suñ borom dogal. Daanaka lim am ci man matul weer ak 10 fan. Maa ngi ko joxoon fond de caisse ay 8 millions yu teg 400 yu teg tuuti. Xam nga samedi la woon gàmmu ñaaxeen, fekk maa ngi yoraat benn 5 millions 50 mille sama biir néeg. Xam nga place bi bu mag la te munoo tamit aussi banque yi jigewuñu, munoo chaque jour ngay baagante dem di yóbbu sa xaalis Tiwaawoon wala Daara Musi, boo xëyee dem di ko jëli. Loolu fi ñu nekk dafa sori, mooy tax ngay indee ndoo somme boobu noonu ci kër. Parfois nga gis ay bagages yoo bëgg a jënd yoo xam ne doo mën a baagante dem di ko jëlee ak yooyu noonu. Samedi la gàmmu gi, àjjuma ma boole 5 millions yi 50 mille yi takk ko ci benn mbuus, dem ba fekk ko ca place ba, ma ne ko lii kat gan ñi dañoo bari, teel ma ko fii ba gan ñi wàññeeku. Ba set di samedi ma nekk ci gàmmu gi, dimanche xëyul, Pekkees la yendu. Ci lim ma wax ba ci guddi gi sax envoyé na ma message ni ma sama yaram bi yëpp ay miti, xam naa ni suba danga ma koy jéggal, du ma mën a xëy. Ma ne ko amul benn problème. Bi ñu xëyee ci lundi bi mu ñëw xëy si, moo ñëw suba teel, moo ma yee ci lal, mu jël xaalis bi, ndax xaalis bi man maa koy fanaanoo. Mu jël xaalis bi, flybox beeg portable yeeg chargeur yi yëpp, dem xëy. Man it bi ma yeewoo ay 9 heures 10 heures yooyu ba ay ngoon, ma dem place ba. Ba ma yeggee fekk ko fa, mun ma xaalis ba ma nga kër ga, bu ñu yeggee ma jox la ko. Bi ma waxee loolu nag, sama xel xaw naa njortu ni tuuti, ni ko ak somme bi ma ko dénk yëpp, mu ni ma xaalis bi ma nga kër ga, te man bi kër ga bi ma fay jógee, sama néeg bi may denc xaalis bi, wax dëgg gisuma fa dara. Après bi ñu ñëwee, maa ngi moom ñoo bokk fenn fu ñu reere, moom mu ubbi néegam daal di dugg. Man it ak coono bi ma sonne, ma téye sama téléphone nii di connecté rek far nelaw. Ndekete bi ma duggee ci néeg bi rek ci la rucceeku génn dem, ndax bi sama yaay ma yee ci lal ni ma sa waa ji de nekku fi. Ma ne ko fu mu dem? Ma laaj góoram mi muy tëddal, sama benn rakk bi ma bokkal ndey ak baay bu góor bi, mun ma man ay 1 heure du matin laa tëdd, mais bi ma ñëwee fekkuma ko ci kër gi. Ma daal di dem ci fi muy tëdd, ma xool mu bàyyi fi caabi ji, te moom bu ma saa di dem Pekes da daan yóbbaale caabi ji, te bu ma saa di dem aussi damay tàggu, te tàgguwuma, bàyyi fi caabi ji aussi. Ma di ko woo lu mat quatre appel wuyuwul.
Ma envoyé ko message écrit ni ko: "Baye Sall, foo nekk? Nit ñi de ñi ngi yónnee penc ma ba fii, dañoo bëgg a retirer. Pour man sax fi nga fanaan." Mu envoyé message ni ma: "Non, damaa demoon Touba, ubbil nga retirer leen rek nga fay leen, maa ngi ñëw." Sama xel daal di am ci lum dem, ñaaw njort daal. Ma daal di jóg taal sama oto dem directement kër jabaram laa njëkke. Bi ma yeggee, mu ni ma: "Baye Sall de fanaanu fi te déggante wuñ." Ma jóge kër jabaram dem seen kër, fekk fa maamam ak nijaayam, ñu wax ma liñ may wax ci moom. Ma continuer directement gendarmerie. Bi ma yeggee gendarmerie, def la ma war a def lépp, ma ànd ak gendarmerie tamit aussi ci jabar ji. Fekk na dañoo ñëw rek justement, fekk mu dugalal jabar ji 50 000 francs te dugalewu ko ci numéro moom, déjà fay nay numéro am, damm piis yi. Commandant laajee jabar ji daal, lim ko wax mooy: "Baye Sall de woo na ma biig ci guddi, nee na ma bu ma xëyee damay tukki, xam naa nag dinaa bàyyi coow ci sama ginnaaw, dinaa la envoyé 10 000, waaye bul wax kenn dara." Lii la wax jabaram, jabaram lii la wax commandant. Bi muy envoyé 10 000 tamit, ci li femme bi ñu jot wax, femme bi nee na daa dajeeg moom ci côté poste bi Thiès, mu yàkkamti lool, mu yor 50 000 liquide, mu jox ma ko, mu jaarale ko ci kontam, envoyé ko jabaram. Ñi ngi ñaan nag suñ borom nit ko, ñu gëm Yàlla lañ, ndax suñu borom moo ñu ko mayoon, te ñun ñoo mën a liggéey xaalis, waaye xaalis mënuñoo liggéey. Yàlla na ko Yàlla nit ba wëlbatiwaat xelam, mu delloo sil ma sama xaalis, Yàlla yóbbu ko ci jàmm ak salaam, mu dem continuer liggéeyam, ndax man du ma sañoon du ma def kenn dara lu naka sudul noonu. Xëy na daa gëlëm rek, Yàlla na ko Yàlla wiñ wiñ.
Kuy gëlëm ci 12 millions de bu yeewoo toj dëkk bi. 150 17 17 xalaas ñu bàyyi ak rédaction ci bulletin bi ba suba.
Ayca.